Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Fi ñuy dooree suñu kàddu moom mooy jërëjëf Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, ba liggéey bi nga xamante ni bëgg na ko liggéeyal baayam ak i maamam yi nga xamante ñoom la fi wuutu, suñu borom matale lépp te lépp incha allah ñëpp fekkee ko. Di ndokkeel bu baax jullit yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di murit yi. Bu ngeen xoolee ñu ngi fii nga xamante ni moom moo ci Ndindi Baye Karim, màggal 2025. Présentement ñu ngi fii jàkkaarloog sang bu tedd bi ki nga xamante ni dootuñu ko présenté kenn, Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou. Gis ngeen ko, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër Serigne Cheikh Béthio Thioune, ñoom ñoo fi ñëw war a def seen ziar. Xaaral ñu déglu Serigne bi. Ñu déglu Serigne bi, après ñu ñëw ci commentaire bi. Jëwriñ Ichar moo jàkkaarloog moom ni.
Ñoom ñëpp la bëgg. Pare ñu may ñaari minute rek ñu sera sëriñ bi, ñu may taalibe ñu nuyoo, ndax tey dafa xat. Sëriñ bi daa demoon bay bëgg a jóg, waaye bi ma neexoon ñun bagage yi kat yi nga xam ne mooy say bagage te sëriñ Sall ndigal yónni ñu ko, muy nag yeeg giléem yi. Sëriñ bi daa demoon bay jóg, daa toogaat.
Ndeysaan.
Loolu doy na sëkk. Loolu nag sëñ Sall ndigal mi ngi koy seetaan. Sëñ Sall ndigal sëriñ bi biñ ko waxee ne ko bagage yaa ngi waaj a ñëw, mooy teraanga yi nga xam ni moom ngay jox yoonu murit, moom ngay jox lislaam, sa baay daan ko def bu baax ba tey nga yeesal lépp. Sëñ Abdou Karim mu tedd mii nga xam ni nekk sa soppe, nekk ki nga xam ni da nga koo bëgg ba ñun taaliba yi xam nañ ko. Biñ nee ko bagage yi mooy waaj a ñëw, sëñ Abdou Karim daa defaraat ñëw toogaat. Mi ngi nii, taaliba yëpp a ngi ñëw nuyoo, ñëpp nuyu nañ ko. Kon cantaakoon yi fépp fu waay nekk, waaye naka ñaan sëñ Abdou Karim mu yàgg fi. Waaye sëñ Abdou Karim yàlla na nga wér, yaay saxu yoonu murid de. Ah, Lamine Gueye kooku ci Amérique la bokk. Léegi sëriñ bi léegi rek moom Lamine Gueye mii daa takk ay millions yu bari dem seet sëñ Sall ndigal, daal na sëriñ bi kat waxtu bi xam naa ne soxlawul sax ay nag, ndax bari la ay nag at ay gileem, te xam naa ne war nay soxla koppar, yëkkati ay millions yu bari jox ko léegi. Mi ngi nii, bisimilah jëwriñ. Kat at yeneen déwén, at yeneen déwén, at yeneen déwén yu bari, te saa bu ñuy romb fii rek fekk ko ci toogaayam bu rafet bii, at nii mu saga leen dindi.
Sëñ bi ne ñaan nuyu sëñ bi Xaadim kii Seebe Congom ak Xaadim Ngom.
Ana ñu ñoom laa bëgg.
Ñu ngi ne ci ginnaaw.
Waaw, nañ ñëw.
Teewlu leen kàddu yi sëñ bi wax, dafa am solo.
Waaw.
Bàyyi leen ko xel.
Nee na yéen ñii.
Sëriñ bi nee na yéen ñii.
Nii ngeen mel ci Cheikh Béthio.
Nii ngeen mel ci Cheikh Béthio.
Mel ko ci Serigne Saliou Thioune mii. Saafoonteeg yéen. Ku ko am. Am na lu rëy.
Man de sama saafoonteeg yéen.
Man de sama saafoonte ak yéen.
Lu rëy ci man.
Lu rëy ci man la.
Ndax xam naa ne.
Ndax xam naa ne.
Baax rek leen may li ngeen def.
Baax rek a leen may lii ngeen di def.
Ñu baax nag.
Ñu baax nag.
Saafoonteeg ñoom.
Saafoonte ak ñoom.
Ndimbal la.
Ndimbal la.
Waaw, yéen saafoonteeg yéen ndimbal la.
Nee ni saafoonte ak yéen ndimbal la.
Te ku saafoonteeg yéen.
Te yéen ñii kat ku saafoonte ak yéen.
Ndimbal loolu ma wax.
Ndimbal loolu nga wax.
Dana ko xam.
Dana ko xam.
Incha allah.
Incha allah.
Yàlla moo leen baaxal rek.
Yàlla moo leen baaxal rek.
Yàlla moom jaamam ñëpp la baaxal, bëgg leen.
Yàlla moom jaamam ñëpp la baaxal, bëgg leen.
Waaye daf cee def ay kii ay tegandaay. Ñoo xam ne dañuy gën a kawe ci.
Nee na daf cee def ay tegandaay yoo xam ne dañuy gën a kawe ci ak fonkeelam.
Waaw, yéen ñi ci ñooñu ngeen bokk.
Yéen ñii ci ñooñu ngeen bokk.
Jërëjëf. Waaw. Yàlla leen yàlla.
Jërëjëf Mbacke Mor Issa talalal.
Moom mi day sëñ Galas mi day bokk nañu sëñ Béthio doon tuddloo ay doom.
Mor Issa
Moom mi waaw.
Waaw, moom fu ñu waxtaan rek tudd sëñ
Waaw, bi sëñ Béthio nekk ci liggéey bi, moom mi la yebal mu ñëw tudd ci sama Cheikh Béthio. Loolu mënta ñàkk ñu seede ko.
Waaw, doo may day waxtaan ak man lu bari ci Cheikh Béthio.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ne ma nettali ay meloom, ay mbaaxam ak i jaar-jaaram. Doo ma ci wax lu bari.
Jërëjëf.
Sunu mbokk.
Ñëpp tàllal.
Ñaanal leen ñoom ñii ñëpp. Ay taalibe lañu. Te yow rek la ñu bëgg, Mbàkke.
Yàlla yàlla faj seeni aajo.
Amiin.
Waaw, ñëpp ñëwandoo des na ñoom Xaadim Ngom.
Nee na yàlla yàlla faj seeni aajo.
Waaw, sëriñ bi nee na yàlla yàlla faj seen aajo. Ñëw leen nii ñu xaar ñeneen ñi. Waaw góor waay, ñëpp laay indi.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information actualité. Waaw, l'actualité oblige. Xam nañ ni ñu ngi ci waajal 18 safar. Présentement équipe Univers Info TV ñëw na Touba, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy ci Ndindi Baye Karim, jàkkaarloog sang bu tedd bi nga xamante ni ñëpp xam nañu ko, muy Baye Abdou Karim Mbacké, di leer ci Serigne Fallou. Encore une fois ñu koy ñaanalaat bu baax, yàlla gën ko dëgëral, may ko wér. Gis nga mbokk taalibe yi ñoo ñëw di ziar, may ko wér, may ko gudd fan ba lépp loo xamante ni bëgg na ko liggéeyal maamama ci baayam, incha allahu taala suñu borom yombalal ko ko, lépp yem ci barke Seydina Muhammad. Mais aussi ñuy tatagal jullit yëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di murit yi ci 18 safar bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Di santaat bu baax Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di santaat bu baax suñu kilifa gi nga xamante ni moom la yàlla teg ci bopp bi di Serigne Mountakha Mbacké. Di ñaan yàlla, yàlla ko fi yàlla gën a bàyyi. Xaaral ñu déglu ñaan bi, ñu déglu ñaan ba pare. Amin yaa rabbal alamin. Yéen it, yéen ñi nga xam ne yéen ngi déglu, wax leen amin. Yàlla na yàlla nangu ñaan, yàlla na yàlla nangu ñaan. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin. Yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp. Gis ngeen ko ni ndeysaan. Serigne Saliou Ndigal Thioune war fi ñëw ziyaara si, ndax ñu ngi jóge foofu nga xamante ni moom mooy ca dàq nag ba, dàq nag yi, ndax fii la ñuy jaar. Ñu ngi war a jóge foofu nga xamante ni moom mooy ci àll Ndindi bi. Ay tuub dégg nga, jaajëf. War a ñëw nag siyaare si, waaw, di kilifaam di sëriñam, mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo di cantaaku ni ñoom it ñu ngi fi. Suñu xel dem ci Dame Diène, ñu koy siyaareel waat bu baax a baax a baax, ndeysaan. Cantaaku ni ñoom ñooy ziyaare noonu. Jërëjëf. Ay njabootu Serigne Cheikh Béthio lañu.
Moom it saxiir yi ci amiru sëñ Sall Ndigal yi la bokk.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ni sëñ Sall Ndigal ñi muy woote waxtaan ak ñoom te di leen di sant muy dox te du laa kenn ci la bokk, mooy jëwriñ sax. Waaw, ñoom ñi ñëpp ngi nii toog. Sëriñ bi nee na ndimbal ngeen am de. Moom Birane mii moo yor lépp luy wàll. Ah, kii nag moom leeru sëñ Sall Ndigal, kii mooy leeru sëñ Sall Ndigal. Déglu leen kii.
Ndeysaan.